Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen a nuyu, di leen siyaare, di delsi ak yéen ci suñu beneen vidéo. Ñu ngi balu àq ñépp, di leen bal àq, di leen siyaare ci weeru koor bu muy weeru barke. Tey nag li ñu bëgg a waxtaanee mooy lenn ci ponki weeru koor ak yi nga xamee ne su xewee mu yàqu, ak yi nga xamee ne soo ko defut koor gi du wér, ay ponkam. Kon fatabarakallaahu, ñu bëgg dikk ak yéen ci li nga xamee ne moom la ñuy tuddee koor. Koor nag suñ ko waxee mooy nit koo xamee ne dafa jàpp ci ñàkk lekk, ñàkk naan, jàpp ci lépp loo xamee ne day joxe bànneex mu moytu ko. Moo tax suñ ne asawmu, koor, lan lañ koy leerale? Mooy wa huwa imzaku ani sahwatin batni wal farji, lépp loo xamee ne bànneex la buy dem ci biir wala muy nekk ci pëy, yowman kaamilan, ci bis boo xamee ne bu mat sëkk la. Loolu nag suñ ko waxee mooy fi jant, fi fajar xare ba jant bi di so, diggante boobu duñ ci lekk, duñu ci naan, duñ ci bànneexu ci, duñ ci sëy ak jigéen, lépp luy bànneex dañ koy bàyyi. Ndax koor boo koy def dangay yéene jege Yàlla subhanahu wa taala, bi niyati taqarabu ila Allahi taala fi xayri samani aydin wa nifaas. Su nekkee nag jigéen la, jamono bi mu nekkee ci regalam, moo xam mbërëg la wala mu nekk loo xamee ne dereti ku wasin la. Bu nekkee ci période yooyu nag koor gi da kuy wàcc, waaye nag lu muy fay lay doon gannaaw weeru koor. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel, ñu koy dénk suñu mbokki jigéen ñi. Képp koo xamee ne danga amee bote koor, bu weeru koor paase nanga ko fay, ndax nag soo ko fayut ba beneen weeru koor ñëwaat fekk ko fi, day nekk bakkaar, te dafay bokk ci bakkaar yi nga xamee ne bakkaar yu rëy lañu. Waaye duwut ci période yooyu rek moom lañuy ñàkk xoor. Koor dafa am jamono yuñ koy def, am jamono yuñ dul ko def. Lu mel ni feeti jullit yi, muy bisu korite ak bisu tabaski, dañu tere ku ci or, ak ñaari fan yi nga xamee ni ñu ngi topp ci eetu tabaski. Bu ñu tabaski ba pare, ñaari fan yi ko topp yooyu dañoo tere ku ko or. Lu mooy ki nga xamee ne dafa xaj xaj ak tamataw, mooy dafa dem Màkk, bi mu duggee biir Màkk mu omra, pare omraam, su ma ko déggee génnul Màkk mu ajaat. Kooku nag comme nga xam ne moom dëkkut Màkkatul Mukarrama, mu ngi dëkk feneen fudul Màkka, kooku dafa war a def li ñuy wax hëdiyu. Su nekkee ne nag amul hëdiyu, dafa war a oor 10 fan. Alquran waxu ne ko na oor 3 fan ci Màkka, su ñibbee ci dëkkam mu oor 7 fan. Loolu ñooñu nag nga xamee ne ñoo aj aj jooju, ñoom mën nañuy oor 2 fan yi nga xam ne moo topp ci bisu tabaski. Waaye ku nekkul ñooñu, bis yooyu dañ ko tere nga oor ko.
Koor nag dafa am ñetti ponk. Ponk bu njëkk bi mooy nga jàpp wëlis lépp loo xamee ne boo ko defee dagg ci koor, lu mel ni que sëy ak jigéen, lu mel ni que di foye sa bopp ba mën yu génn ci yow, lu mel ni machu, muy ndox muy génn ci jigéen, ak it ngay caaxaan di def dara ba wëccu, ak lépp loo xam ne day jotal ak lekk ak naan ak yoo xamee ne du ñaar ñooñu ba mu dem ci sa porox gi. Moo xam parfum la boo jël di ko laal, mu jàll dugg sa gémmiñ, ndax dafay yeey, day dugg sa gémmiñ gi, ngay ko yëg ba mu dem sa porox bi, wala mu jaaree sa bakkani, wala loo xamee ne nii dafa jaaree say nopp ba egg ci sa porox. Yooyu dafa nekk yi nga xamee ne nii dañuy yàq li ñuy wax koor. Kon ñu moytu ko bu baax a baax a baax. Xoor ba pare jël parfum yi di tuufoo jamono bu nekk fu ñu nekk, jël diw yi fu ne nga sotti diw, def diw, nga defal tension bala muy dugg sa gémmiñ, mu yeey jaaree sa gémmiñ wala sa bakkan wala say nopp. Bu boobaa koor amuloo ko, koor gi dafay yàqu. Moo xam min fami wa anfin wa unsin wal aynayni, wala sax say bët, mu jaaree say bët ba dugg ci biir. Ñaareelu ponk bi nag moom mooy yéene. Nga yéene lan? Ne maa ngi woor weeru koor. Ci bis bu njëkk bi nga yéene ne dana oor weer bi yépp, waaye terewul di nag bët bu setit booy naafile nga yéene waat ne yaa ngi naafila pour oor xaddan, insha Allah, suba. Fala yasiu sawmun bi duniha, koor du wét te yéene wuñu ko. Suñ ko yéene wut, koor mënti wér. Moo xam fardan aw naafilan, moo xam kooru farata la wala koor goo xamee ne kooru naafila la, mooy coobare. Nga coobare wu altine nga oor wala alxames nga oor wala beneen bis pour jaamoo ko Yàlla rek, def ko muy naafila, dañ ko yéene. Te mu nekki nag sart ci yéene boobu da loo xamee ne lu ñuy ràññi ne la. Damay oor faratay weeru koor, damay oor suba per naafila pour jaamu Yàlla, taqruban ilallahi subhanahu wa taala, pour ma jege sama borom bi. Nga yéene ne man damay jooxal faratay koor, faratay weeru koor masalan, bi an yanwiya adaul fardi ramadan masalan. Kon yéene mooy deuxième ponk bi pour bu nekkee ne dangay woor, buñ ko fàtte, ñu leeral ko. Du wér nag nga oor ba digg bëccëg nga naan maa ngi yéene. Déedéet, ci guddi gi bi ngay naafile waat foofu ci ngay yéene li nga xamee ne mooy koor. Yéene boo xamee ne bu dagg lay doon. Yéene nag bi nga xamee ne moom dangay déng-déng ci yéene bi, ndax man damay yéene ndax suba dana oor wala duma oor. Suba jot nga bëgg continuer woor, kooku neen la, baaxul. Ak itam yéene pour oor guddi goo xamee ne dangay sikk sàkk ndax suba weeru koor la wala du weeru koor, yéene boobu it baaxul. Danga koy def ci loo xam ne lu dogu la, danga wét ne suba weeru koor la, nga yéene ne dana oor suba faratay weeru koor. Waaye est-ce que suba weeru koor la wala du weeru koor, xaaral ma yéene ci guddi gi naafila, bu subaa buy koor ma xoor, bu nekkul oor du ma oor.
Ak loolu moom la ñuy wax li ñuy wax yéene boo xam ne da ngay sikki sàkk. Bu nekkee ne ci weeru koor nga ko, bu nekkee ne ci weeru koor nga ko def moom du doy mukk pour nga or. Buy naafile kay lañuy xalaat ndax moom bu boobaa mën ngay woor wala mënoo woor, waaye bu dekkee ne ci weeru koor la muy naafile ak farata, loolu mënta nekk. Ñetteelu ponk bi mooy jamonoy koor. Jamonoy koor nag buñ ko waxee mooy bëccëg lañuy oor, guddi duñu ko oor. Lu am important la nga xam ne oor bëccëg ponk la. Fan lay dalee? Mu ngi dalee ci fajar goo xamee ne gu leer la, nga yëg ne fajar jot na dëgg, doo xaar ba digg guddi nga commencé woor, déedéet, dangay xaar, mën nga lekk naan ba fajar bi fenk. Bu fajar bi nekkee fajar gu dëggu ne egsi na nag, foofu ngay jàppoo commencé woor ba kañ? Ba jant bi di so. Bu jant bi soyee nag nga dal di daggaat lekk naan. Loolu mooy sunna si yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Ñëw na ci benn hadis mu wax ne: anna usalli wa asuumu wa uftiru wa atasawaju nisa, faman raqaba an sunnati fa laysa minni. Mu ne man damay oor di dagg, di julli, di takk jabar. Képp koo xamee ne danga xemem lu xutee ak sama sunna si, bokkuloo ci man. Kon ñu xam ne koor day ànd ak dagg. Nit ki mënta xëy suba xoor, continuer ci guddi gi di oor, lislaam nangul ko. Loolu moo tax ñu ne ñetteelu ponk koor mooy ngay oor ci jamonoy oor, bu jamonoy oor ci jeexee nga dagg lekk naan. Jamonoy koor nag buñ ko waxee mooy li dalee wa huwa min tuluu il fajri saadiq ila xurubi samsi fi xayri ayaamil aadi wa nifas. Ba tey mu del ciwaat di fàttali jigéen ñi ne yéen nag bu ngeen nekkee ci seen jamono reegal, moo xam période yi nga xamee ne mooy baax bi ngay gis la, wala muy période bi nga xamee ne jigéen ji dafa am doom te deretam daggagut. Kon ñu xam ne koor daal ñu ngi koy defee fi ñu fi fajar xare ba fi jant bi soyee, waaye nag xiir ak bëgg du la may mukk possibilité nga continuer di woor ba guddi gi, loolu dañ koy tere. Kon ñu xam ne ñetteelu ponk bi daal mooy koor nañ ko def ci jamono. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na du ngeen denc di nekk ci jàmm fekk yéen a ngi gaaw a dagg. Kon bu jant bi soyee rek nañu dagg, buñ fa nekk di jëmale fu kenn xamul. Loolu mooy ñetti ponk yi nga xamee ne ni ñooy ponki koor. Waxoon naa leen na leen bu ñu demee itam ba weeru koor jeex, bis bi ñuy feetu bu leen ko woor, bu leen xiir ba continuer ko di ko woor, muy korite ak bisu tabaski, yooyu dañ ko aaye. Wa yawmayni ba'dahu, ak ñaari fan yi nekk ci gannaaw tabaski, li xayri mutamatihin, ci ku nekkul aji xaj, xaj gu ñuy wax tamato. Ñoom nag danañu xoor salaasatul ayaami fil xajji wa sabxatun isa rajatum salika liman lam yakun ahluhu haadiril masjidil harami. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoor yi, rawatina fii ci Italie, fii ci Napoli Campania, seen mbokk Alaaji Omar Ndiaye moo àndoon ak yéen ci darsu tey bi, di leen fàttali li nga xamee ne ni moo yàq koor.
Ak li nga xamee ni mooy ay ponkam. Kon ba beneen jamono, insha Allahu taala, ñu dikk ak yéen ci beneen vidéo bi amaanillahi wa awni. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk El Hadj Omar Ndiaye.